Ngeen li leen boole? Dégg naa wujje du nooneel, xam ngeen ko sa ndoorteel ba. Moo tax ma laaj leen na xam ngeen li leen boole. Dégg naa wujje du nooneel, xam leen ko sa ndoorteel ba. Moo tax ma laajaat leen man, na xam ngeen li leen boole. Ngay fekki def ko ni sa yaay booy, yow mi ko fekki dina la def ni doomam sina laaji. Yéena fecci xol bee yow a laaje.
Nge njulo manjay jarmay lenge njulo manjay.
Woo naa la ba tas gaan, jotuma la. Sama gaan moo jël soxna gaan ci wàcc si na sax. Mu ngi nii gàlle quoi. Oui, lépp jaamu, lépp jaamu.
Ma bro.
Maa lay koyal léegi, ñëw tuuti.
Lu bees? Ah, moom lu bees.
Bro.
Maa waar.
Naa lépp jàmm si loo ne.
An sa waay?
Saa mu ngi si biir.
An gars yi?
Gars yi ñu ngi Seeti waaw, instant bàjjen bee koy waajal quoi.
An seet bi ñëw na? Waaw, mais an laaxe ba dawagul?
Waaw grand, te nga laaj laa de.
Waaye laaxe ñoom fan nga Waaw yow booy, man laaxe laay dóor dugg de.
bàyyi yegg si biir rek Fall. War a jël de.
Jël non, bàyyi ba si kanam, non, bàyyi ba si kanam doo ko jël.
Bismillah, jaarale ko fa sa ñoom maam daan jaarale. Bismillah.
Jarmay lenge njulo manjay jarmay lenge njulo manjay jarmay lenge njulo manjay nawo naaw na wari ndomba nawo naaw na wari ndomba jóg leen ñun na wari ndomba. Tokko dem na leel toog na ca gën a gaay ñu takk tengre ya, tengre ya gën a cib paaka ba doomu ñu ko mën wuy jarmay lenge njulo manjaay jarmay lenge njulo manjaay.
Bismillah. Maa lay gunge gay baara munu ñaaw, maa lay gunge, xam nga ne maa lay gunge. Ay moo ka jom ma ñaaw, maa lay gunge, sama doom maa koy gunge. Bara ummi mooy sama, maa lay gunge. Bara ummeeg baaranta samba bara mun jëleen gay borom ñetti baara yi ci caaray samaam ak riis te riisub juddu. Xam nga ne bàjjenay baay, bàjjen mooy rekki baay, baa muy magi baay. Ay sama doom maa lay gunge. Bara ummi mooy sama, maa lay gunge, maa koy gunge. Ma xeeti faakuma njaay, maa lay gunge, sama doom maa koy gunge. Bara ummi mooy sama, maa lay gunge. Bara ummi barante samba bara mbun njëlin ngay sama. Eh, bul jàng. Wàcc rama rama. Yëkkati ko.
Waaw. Ah, cim sama copain. Waaw, mais man xaw naa tardé de. Marié bi ca waay aw buuru këram, ñaari xaritu jëkkëram, kenn du ko fàtte. Kenn du yow, barki Rasulullah, borom ñaari galon yi.
Yow fayul. Fayul ngay rus.
Ba su fi yaa di ñëw dafa woon nii de.
Doo lekk.
Ah, da nga koy sëlëm bu baax, sëlëm bi dafa woyof, da nga koy sëlëm bu baax, kanam gi yëpp ngay sëlëm ba moom du tara fayu.
Ami fayul.
Ah, yaa ñu ko tàmmal de ba daan ñibbee. Lekkal ba suur, bu ko may dara.
Fayul bu ruus, fayul.
Na ko dalee, bu ko may dara, lekkal ba suur.
Copain, suur naa de.
Waaye bul suur, suur sañ ngaa suur, yow da ngaa lekk ne ba suur, guddi gi dafa yàgg de papa, lekkal ba suur.
Lekk naa ba suur.
Lekkal ba suur, xam naa li ma la wax.
Fall, doy na yow tamit xanaa.
Daa war a lekk de. Non, non, bàyyi ma bàyyi rek, man ba pare naa dóor, mais yow dóoral rek. Yow yaa war a dóor instant yi ba suur.
Fi mu toll nii kay nee naa peleng.
Dollil du yàqu, dollil. Lekkal nga am damaa sonn, ndax daa am sonn lii sooy naan ndox day jeex de, lekkal.
Xanaa yéen moo ma Fall.
Déedéet, lekkal.
Suur naa. Merci beaucoup. Lekk nañ ba suur.
Da ngeen suur nii.
Sophia, ama Ama leket.
nga def ak jàmm.
Non, ama doo nag mu dóor ma ñaari yoon. Ama leket.
Waaw, ba pare nga wax.
Da nga ci lekk.
Ah, yow tamit foo ne?
Man ngaa xaar rek de.
Xaar.
Ah, kenn xamul foo far.
Man maa fi ñaareel.
Te nga bàyyi ma yóbbu leket bi.
Yow mii li nga bëgg li ma ta bëgg rek la war a bëgg.
Ah déedéet, te nga bàyyi ma tibb jël lépp rek. Te nga maa dimbale te Yàlla tax ma jël lépp. Ah, te nga bàyyi ma yóbbu laa Ah.
rek. Doog a ñëw nag.
Laa ko wax nga gars, mën nga ne laa ko seet bu ñëw nga lekk.
Waaw nag yow, wuy ma, da ngay xaar de, ama laa wuy ma fa waaye.
Naawo naaw naaw wari ndomba. Naawo naaw naaw wari ndomba. Jóg leen ñu naaw wari ndomba. Toog ko dem na leen, toog na ca gën a gaay. Ñu takk tengre ya, tengre ya gën a cëb.
Waaw, amour, qu'est-ce que tu fais là?
En plus, je suis chez moi.
Xay yow, je croyais que tu étais en bas. Looy def fii?
Ay def ci suuf.
Loolu def ci suuf. Yow nga am seet jub seet bu bees, ñu indil la ko. Ku toog fii bàyyi ko moom kese ci suuf. Mu bàyyi kër ndey, bàyyi kër baay. Ñu indil la ko mu nekk ci suuf, nga bàyyi ko fa moom kese.
Waaw, mais dafa nekk ak bàjjen yi ak topp yi ñoo fa nekk.
Même loolu, yow la fi nekkal kay, yow lañ ko indil. Dangay wàcc ci suuf wéttali ko, te nga xam ne léegi ñaari jabar nga am, danga leen war a yemale. Ça ne se fait pas nga nekk ci kaw fii ak man alors que sa deuxième femme mu ngi en bas.
En tout cas santaat Yàlla, ndax chaque jour yaa ngi may feddali li nga xamante ni moom moo nekk ci yow, maanaam bëgg gi nga ma bëgg. Mënoon ngaa def ñeneen jigéen ñi takkal leen wujju, ñu accaparer lu ñu xamante ni ñoom ñoo ko moom yëpp. Mais li nga wax nii, maa ngi la ci santaat bu baax a baax. Di la xamal ni nag lépp loo xamante ni boroom kër daf koy def bu yor ñaari jabar, incha Allahu rabbi dinañ ko def, parce que loolu la ma sama papa jàngal. Di la wax ni yow tamit jigéen nga, jigéen bu mat jigéen, jigéen boo xamante ni wax dëgg Yàlla chaque jour yaa ngi firndeel ni lii ñu la def mettiwu la. Donc Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci biir kër gi. En tout cas, incha Allah rabbi, je vais prendre soin de vous, te lépp lu ngeen bëgg rek man maa ngi seeg yéen.
Man xam naa sa jikko, xam naa ni tu vas bien prendre soin de man. Li tax ma taamu la, xam naa ko.
Waaye kenn du yow, ndax boo ko ñaawaloon rek mu ñaaw.
Dëgg la.
Je t'aime beaucoup.
Moi aussi. Eh, xoolal, ma xamal la nag, une semaine laa may, pas plus. Dégg nga ba li ma la wax?
Maye nga nag ba pare.
Bu ñu wàccee sax naa ko leeral. Une semaine. Dégg nga.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Te da ngaa naay sax.
Merci. Nga may toppatoo.
Kon ñu wàcc ma nuyu leen.
D'accord, ñu dem.
Allez, mon amour.
Ma yóbbaale la.
Eyo, amin amin, merci. Ñu bokk lépp incha Allah, c'est vraiment gentil. Kontaan naa trop.
Jànk bàyyi sa message yi.
Bàyyil ma pare.
Waa jànk, gis nga sa jëkkër ji. Jànk, sa jëkkër def na boo def galant, def costaud, def jantal.
Macha Allah.
Ii jànk, xool sa kër gi yaa ngi nii.
Macha Allah.
Bis boo sëyul ci kër gi ba sëy fi, dama lay bàyyi man.
Non, t'inquiète pas pour ça. Naa sëy bi géej gi fer. Tayal naa sax ay fay ak tas.
Jànk, yow doo tas.
Ah, gis
ba pare yow jànk, gis nga aawo yi boo fi nekkee di yembar yembar, dinañ jël kër gi nekk seen patron de la maison di def di dindi, te yaa ma gën a xam ak moo seen jëkkër. Man nag damaa bëgg nga jéem a yeewu, nga jóg xippi xool.
Waaw, t'inquiète pas, man moom tayal naa ay xëccoo yooyu. Man daal je ferai tout pour garder mon mari à mes côtés.
Te danga koy yembar noonu.
Eh, bàyyi li ngay wax.
Xeexloowu ma la, xuloowu ma la. Dama bëgg nga jël kër gi dëbb ko mel ni suul ak bagaj. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def? Waaye yéen a ngi ci jàmm? C'est bien, mbaa nekk ngeen ba suur? C'est bien. Deuxième dame. T'es toute belle, machallah. Mais nag sa bleu baax na, ça te va bien autant. Est-ce que dañ ko déggoo? Dina la mën a naan. Bon, dama ne woon naa wàcc nuyu leen. Là, je dois aller au bureau, j'ai un rendez-vous très important. Dénk naa la monsieur nekk. Prends soin de lui, une semaine laa la may nag. Pas plus. Est-ce que lii bu mu ko seen sax? Wóor naa la. Allez, ciao ciao. Allez. Bye.
Oui, ça va, je vais bien. Maa ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah, alhamdulilah.
Ay ca jotal.
Bàyyil tooñ.
Xaaral ma dem jàppale xale yi si waañ bi.
Doo toog wettal ko ba si kanam?
Ah, bàyyi ma dem rek jàppale leen.
Waaw, ok, si kanam. Soxna si, noo def? Yaa ngi si jàmm? Sinon, ci loo nekk? Tu as bien dormi? Sa musóor rafet na de.
Merci.
Doo siggi xool ma, xanaa damaa ñaaw?
Ñaawal.
Mais concernant lune de miel bi, fan nga xalaat ñu def ko?
Fii xanaa.
Fii?
Su ma soñoon nag fii lañ koy defee. Parce que sama bàjjan ñu may xaar. Et que tamit jigéen bi ñu jëbee ci sa kër jëkkër pour nga sëy, sagal ci say parents pour ñu xam ne ni que seen doom taxawaalul, je veux dire.
En tout cas, man jëndoon naa billet, préparé woon naa pour jëndal la billet pour ñu dem Dubaï wala Maroc.
On peut rester ici.
Kon xaalis ma doon jënd billet naa la ko jox.
Ba tey.
Sinon, j'espère que ne amul dara lu lay déranger ci kër gi.
Non, dara déranger wu ma. Li muy metti kay xanaa ma xëy duma la gis.
Non, t'inquiète pas pour ça. Heure boo yeewoo di ma gis ci kàttanu Yàlla. Kon baax na. À part ça, ça va.
Yarmay lenge njulo manjay, yarmay lenge njulo manjay, nawo naaw na wari ndomba, nawo naaw na wari ndomba, jóg leen ñun na wari ndomba. Tokko dem na leel, toog na ca gën a gaay, ñu takk tengre ya, tengre ya gën a cib.
Ñëwal liggéey baara.
Ba doomu ñu këmal nooy yar may lenge njulo manjaay, yar may lenge njulo
Man nii.
Yar may lenge njulo manjaay.
Liggéey baara, rusloo ma woo ma benn yoon. Nii sa bàjjen rusloo woo ma benn yoon. Maa la yar, jàngal la mbaax, jàngal la ni ñuy liggéeyee, jàngal la ni ñuy jullee, jaarale ko fa sa ñoom maam daan jaarale. Naa fi le ñaan ci Yàlla suñu borom mu defal la jàmm, sëy bi barkeel. Puusal tuuti ma la may sa bàjjen te bàjjenay baay, bokk ak sa baay ndey ak baay, mu jox ma la, nga xam ko lool, jox ma cër. Lii la bàjjen di jariñ. Ay ca bismillah.
Yarmay lenge njulo manjaay, nawo naaw na wari ndomba, nawo naaw na wari ndomba.
Sama xel jaxasoo na ndax ki daan tax may am bonheur, am stabilité, mi ngi fanaan ak beneen jigéen. Kon li Olof Njaay wax dëgg la, ku ne wujjee neex na dala dalul, te ku fiirul dafa fekk ni danga bëggul.
Nawo naaw
Ñaan nga say soxla rek. A jugal. Jëndal yére. Jëndal yére. Kay Baara, ban ma la joxe ba tey aw ma dara lu ma metti ci yow. Respecté nga ma, jox nga ma cër, xam nga man maay kan, ndax xam nga ne maag sa baay bokk ndey ak baay. Teral nga ma, sagal nga ma. Aji Binta Cooy sa yaay, ma xeeti faakuma njaay ma laamin maram bara giig baranta samba bara mbur njëleen géy borom ñetti baara yi ci caare yey sa maam. Aji daba ñang sa maam, Binta Cooy sa yaay, Maodo la ni woowee sa baay, baara wu meeg baranta samba baara mun jëleen géy borom ñetti baara yey sa maam. Dafa nii kontaan naa ci yow. Ami rusloo woo ma benn yoon. May sa bàjjen nga teg ma fa ma war a teg. Ba ngay tuut nga ñëwoon sama kër. Xam man maay kan, doxoo ba yàqu, waxoo ba yàqu. Kenn xàmmeew la fenn. Ami dox ndànk, wax ndànk. Te man mi la yar xam naa ci jikko boobu, moo tax sama xel dal na ci yow bu baax. Ami, mbaa kontaan nga? Waa da ngay ree nag ma xam. Maa ngi ci biir salle bi. Bàyyi rek ma fi naan ci salle bi toog noonu. Ay dem. Ma fay la lampe bi. Waaw, baax na.
Bébé, fayal lampe bi.
Njarmay lenge njulo manjay. Njarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba.
Ay yéen la ami teral na ma. Ay sama doom ji sagal na ma di. Laa ilaaha illallah, sama xol bee sedd. Jëkkër ji teralee na ko 500 000. E laabaan jile ute naag laabaan jënu ma woowe woon.
Laabaan jile wute naag laabaan.
E waay laabaan jile ute naag laabaan.
Waaye gëmmal say bët. Waaw, gëmmal rek. Li ngay dañ kumpa, gëmmal sa bët yi.
J'ai hâte de voir.
Ouvre tes yeux.
Merci. Merci, mon amour.
Ñoo fax.
C'est toi qui as fait tout ça pour moi.
Hôtel bi moo ko jël en charge.
Ouais.
Xam nga ni man jógee mu ba fii.
Ouais, ça je sais même. Def nga effort quand même.
Waaw, bien sûr. Yaay borom.
Ak cœur bi nii. Lépp pour man la.
Bii sax yaay borom.
Waaw, vrai bi. Waaye bi tam rafet na.
Mais tu sais, une fille aussi belle que toi, tu mérites plus que ça.
Ouais, je sais.
Lu tax simple?
Xam naa ko.
Xoolal, installe-toi, ma tëj porte bi. Leneen lu dul rose sax am na fi. Xam nga tubaab bu jógee nag daa yombul de, tubaab bu jógee. Yow yéen tubaab bi jógee wala te kii.
Aji Binta Jaw ay yaayam.
Aji Binta Jaw ay yaayam.
Mawdaay baayam.
Mawdaay baayam muy
Ajaratu Daba Ñang mu baax meey maamam.
Dëgg la.
Baara miig baaranta Samba baara mun jëleen ngay. Borom ñetti baara yi ci réew mi.
Mooy maamam.
Maamam ma moom Sénégal.
Loolu dëgg la.
Eh, kuy bàjjen jógal yëngu. Sama doom man sagal na ma. E laabaan jile ute naag laabaan jënu ma woowe woon.
Laabaan jile wute naag laabaan jënu ma woowe.
Xoolal laabaan jën ma woowe woon. Dama nital ci Nag laa baan jënu ko wooye woon. Ñëwal. Xoolal ni la war a mel, su melul nii ba takk ci kawam, nii la war a mel. Waaw waaw. E waay laabaan gile te nag laabaan jënu ko wooye woon. Ñëwal.
Maman, yeewal. Waaw, ça va se passer. Attends, xaaral moo sa bàcc ndeg. Tata, noo def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waa, sant Yàlla, alhamdulilah. C'est juste pour wax la macha Allah. Ah, en tout cas Sofia ruslawu leen benn yoon de, dëgg Yàlla, ndax lépp lu ñu doon xaar ci jigéen bu am borom kër rek mu ngi ci moom. Waa, alhamdulilah. Waa, xaw na sonn kay, ndax boobu ba léegi mi ngi, mais yeewu na sax. Ah, jërëjëf. Non, yéen dañuy remercier parce que yéen a ko yar, teg ko ci yoon bu jub. Macha Allah, jërëjëf tata. Be tata ma ngi sar xool ci kër ga de. Voilà, yeewul nag, après ñu dem ko xooli gynéco bi, dégg nga, jox la ay médo.
Sa sëy bi dina barkeel, sa yaaya baax, sa baaya bëggi mbokkam, moo tax mu maye la fii. Ami, sa sëy bi dina barkeel, sa yaaya baax, sa baaya bëggi mbokkam, moo tax mu maye la fii. Fari yoo ley ñaala gëy naa ko daan jël sama doom sigil na ma. Baro mi samaam baranta samba bara mun jëleen géy ma xeyti Fakumba Njaay ma laamin maram baara géeg borom ñetti baara yi ci caare yi samaam aji binta jëw sa yaay mawdaay sa baay aji daba ñangay sa maam sama doom ji sigil na ma. Xam naa ne sa sëy bi dina barkeel, sa yaaya baax, sa baaya bëggi mbokkam, moo tax ma may la fii. Dama bëgg ami nga jug jàkkaarloog man, ma wax la lu tuuti te bariwul. Jugal. Téenal ndànk, ndax borom yaay ju baax du faqastalu. Danga maa teral, danga maa sagal, danga maa siggil. Fii amatoo fi gàcce, ndax noon du fi bég, te ku ànd ak noon it du fi bég. Jigéen mooy suturaal boppam, jigéen mooy may boppam lu koy nawe. Ah, ci ñun ba ci sunuy maam xam, ndax lii bu ko sa doom defee te amu ko rek, yaay ja mën na caa xaru wala baay ba xaru ja. Su dee ay gor lan, te yow dangaa doon góor gu set wicc, ñaari gor ñoo la jur, nga juddu ñetteel leen. Di la ñaanal Yàlla, yal na ci wér topp. Ami, man mii di sa bàjjen kontaan naa lool, te lii day tax ñu naw la de. Lii moo waral ami foo jëm, ami kaña nga wàcc, ami kon yaa ngi woon ci néeg bi, nemma ko bu metti boobu ma la doon nemma ko. Lii rek laa la bëggaloon, teraanga ji rek laa bëggoon ci yow. Kon Yàlla na la ci Yàlla may wér, Yàlla defal la ci njaboot gu barkeel. Kontaan naa.